Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Tayba Takku Liggéey, seen mbokk géwéli baay bi moo leen di nuyu, moo leen di ziar, di leen ndokkel, di kontaan bu baax ci ni groupe bi doxee, di ñaanal ñëpp nag, ñëpp Yàlla defal leen jàmm, jàmm ju yaatu nag ci barke Mamadi Bukar, barke Maalaaji Abdoulaye, barke suñ baay, suñ xarit baay ma Abdou Ñang borom alfu salaati, barke baay Seexu Satu Ñang, barke baay Haji Roqi, barke Mam Baram, barke mboolem xalifa bu mos a jaar Tayba Ñangeen rek. Waaw, ñu ngi ziare xalifa bi bu baax, di ziare ñëpp, bawuñ kenn, léppi Tayba Ñangeen, jawee Tayba Ñangeen ak suufi Tayba Ñangeen. Waaw, béy Tayba Ñangeen ak xari Tayba Ñangeen sax, géwéli baay baa ngi leen di ziar. Maa ngi ziare bu baax jàmbaari faydu, waaju baax, waajoo xam ne macha Allah, ku bëgg baay, ku oyof, Baay Abdou Karim, ndeysaan. Yal na gudd fan, yal na wér, yal na fi yàgg lool. Maamam yi ki ci gën a gudd fan, yal na dund lu ëpp li kooku dund ci ay at. Di nuyu muqaddam bu baax bi Omar Bale, ndeysaan, suma xarit, borom xam-xam, ku oyof, ku laabir, nit ku teey, nit ku lewet, ku bari jàmm. Yal na ko Yàlla dolli jàmm. Maa ngi jël ziyaare bi nag di ko teg ci loxoy suñ xarit, suñ doomu ndey Omar Sarr, mu tasaaral ñu ko waa groupe bi yëpp yëpp yëpp, bu kenn des nag, ñu ma jàpp seen tur ak ñu ma jàpp seen tur ñëpp daal. Omar Sarr, nga joxal ma leen ziyaar bi. Man Tayba Ñangeen daf maa neex, barke Seexu Tijaan. Tayba Ñangeen daf maa neex, wallahi. Li may wax nii du ay waxi folklore, du ay waxi kasaawa kasaawa, du ay waxi naxasa xandak, lii lu wér la. Tayba Ñangeen, képp koo xam ne ni sa mbëggeel ci baay dëggu na rek, da nga bugg Tayba Ñangeen. Waaw, Baay ma Abdou Ñang borom alfu salaati, tey góor googu mu ne anaxtu raxli janaaba cheikhi rajawtu minhu dural maani. Ndeysaan, ñoom baay rek lañ doyloo, baay rek, baay rek lañ doyloo. Ñooñu, oh, ñoom ñu mag ñi raw nañ, ndax mboolem yu tare ñoo ko taawul ahlu Baraham ca Medina Baraham moo koy oustaz Baraham ne ma dëgg la. Waaw, ñoo xam ne ca mbanaga ba muy bux buxi Seexu Tijaan boobu kenn tibbagut lañ leen tibbal. Ndeysaan, ñaari jëmm a ngi nii, nettalikat yi dañuy wax loolu, Baay ma Abdou Ñang ak Seexu Fay ca Banjul. Ah, booba joxaguñ kenn, ñoom booba la leen bàyyi jox. Loolu yàgg na de. Waaw, yàgg na de. Waaw, yàgg na. Seexu Fay ca Banjul, moom la Ibu Juuf doon wax ne sama ngan ga ca Banjul, Seexu Fay mu ngi may xemem loo ne abal fay lu ñëw na soodaan. Ca la waxoon Ibu Juuf ne ko li ngay xaar bu fekkee ne togg la, ñu ngi koy baaral léegi ñu yëkk ko. Baaral nag, yaakaar naa ne toggukat yi xam nañ luy baaral. Mbir mi bu eggee ci baaral yëkk rek, loola bàyyi Seexu Fay la. Waaye Baay ma Abdou Ñang, waa ji dafa bari lu mu wax ci moom de, sama waa ji dafa bari lu mu wax ci moom. Waaw, te xam ngeen lépp, xam ngeen lépp. Moo tax nag njukkal baay gi may organiser Dakar bii di ñëw de, li ma fas yéene mooy tuddee ko Baay ma Abdou Ñang, muy parrain gàmmu international Baay ma Abdou Ñang. Waaw, ndeysaan, Yàlla moo ma ko bugguloo. Waaw, Baay ma Abdou Ñang, tur wi rek su ma ko tuddee sax suma xol bi day yëngu. Tayba Ñangeen siru maa nu xel mbir yi de. Ba Abdou Karim ñu ngi koy ziare. Maa ngi ziare sama waa kër Sëriñ Baay Aji Roqi Ñang, ndeysaan, moom moo ma daan wax ne ma nit ñi buñ xamoon ci li nga ne, ku la gis rek daf lay jox addiya. Baay ma aji Roqi, Baay Aji, ndeysaan, fuñ daje rek jox. Non, mag ñi dañoo baax, dañoo baax. Maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp, bawuma kenn, Baqara ba naasi, maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di ñaan yal na barke Mamadi Bukar, Maam Alaaji Abdoulaye, Baye Ma Abdou, Baye Cheikhou, yal na lépp walangaan ci tund wi, yal na walangaan ci képp koo xam ne sax yaa ngi ci groupe bi. Waaw, li nga bugg yal na la ko Yàlla defal. Maa ngi leen di ziar. Jamono yi nag maa ngi fi boori Sokone depuis Tabaskeeg léegi, maa ngi fi Saalum. Maa ngi leen di ziar, di sakku ci yéen ñaan.
Gis nga groupe bii fu óoloo ñaan lu la ku am soxla day ko wax fi nit ñi di la ñaanal. Fi ay wëlli Yàlla rek a fi daje. Billahi ëttëb Baay ma Abdou Ñang. Ah, foofu wóor na di fa wax soxla. Fii luñ fi ñaan rek, mbooloo mi buñ dogoo ñaan rek, liñ bugg looloy am. Waaw, Baay ma Abdou dafa am sañ-sañ, am kattan di peese poids bu diis ci pay Yàlla bi, ëttëb Mawlana Cheikh Ibrahim. Kooku moo dem ba Yàlla may ko mbëggeelu Cheikh Ibrahim, mu egg ci dimension boo xam ne lu mu ne jàkk bëgg ko rek jot ca. Loolu yombut de. Waaw, nga xool léegi portable Baye Diouf bi, bëggu ko, Baye Diouf rombante ngeen sax, Baye Diouf dana gàddu portable bi indi ko jox la ko. Waaw, loolu yombut de, loolu yombut de. Ba muy dox di sëgg rek. Eh, Baye Ma Abdou Niang, salaamaaleykum, nuyu naa la Baye Ma Abdou Niang, maa ngi lay ziyaare. Waaw, jéggulu naa ci kàddu yi gaay, bu ëppee rek moo wax waxi dof fii. Salaamaaleykum wa rahmatullah.